Asalaamaaleykum mbokki waa Sénégal, asalaamaaleykum képp koo xam ne yaa ngi dégg kàllaama bi may wax. Man Abibou Mbaye maay waxtaan ak yéen ci 32 émission bi ak ñaar ci cycle solaire. Danoo egg foo xam ni ci li fële civilisation yi séparé woo mag ña ne nu préparé suñu civilisation bi ci la nu nekk. Kon dañuy wëlbatiku rek duggaat ci waxtaan wi. Émission bële passé dama leen di wax ni kàllaam bi nga xam ne moom la yàllay wax, ñaari yëpp a ko samp, mooy làmmiñ wi nga xam ne mooy faram pàcce ci biir gémmiñ gi son yi, yax yi, pour que nga mën a dégg li ñuy wax, ak ngelaw li nga xam ne moom la ñuy bougeloo pour que mu génn. Kon ba nu ko ba mag ñi wutee ñetti façon làmmiñ, benn bi mooy bachar dina wàcce ci Afrique, bi ci des mooy ajamiyun, mooy bi nga xam ne mooy làngu doxandéem, ak bi nga xam ne mooy arab, mooy langue bi ñuy préparé pour mën a unifier langue yi ci àddina bi yépp. Kon da ngay gis ne làmmiñ bi moo taxaw ci yépp. Yàlla di wax ca Alxuraan, waxoon waxtaanoon nañ ko ci suraat 14 di Ibrahima, quatrième suraat ba. Yàlla di wax: wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani xawmihi li yubayyina lahum fa yudillu llaha man yashaau wa yahdi man yashaau wa huwa azizul hakim. Mu ne Yàlla daf ne du yónni benn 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 yonent ci dëkk wala ci pays wala ci askan te du waxu askanu dëkk ba. Mu ne ku mu yónni dafay wax waxu dëkk ba pour mu leeral peuple ba li nga xam ni moom la bëgg def ci bopp nit ñi. Dem Afrique rek ngay ñëw wala Sénégal rek, noonu la looy wax danga koy wax ci arabe wala nga wax ko ci en français, te ñun ñuy wolof ci yore langue bachar. D'ailleurs dinaa leen wax ni nu defaree sax langue arabe bi. Kon ñun bu nu jëlee wax ji lii ma waa arsalnaaka ila rasulin, mu jox la 1208, 1208 bii daf lay jox garab. Ila bi lisaani xawmihi jox la 743, jox la alimul misaal, parce que ci langue bi nga nàmp rek ngay mën a misaale li nga bëgg a wax. Boo jëlee langu jàmbur ak nu manti mel it, na sa mentalité profonde doo ko mën a génne. Nu ne la kon boo jëlee ilaa bi lisaani xaw mi li yu bàyyi na lahum, mu jox la 743, nga yokk ci 1800, 1200, boo ne donc wa maa arsalnaaka min rasulin ilaa bi lisaani xaw mi li yubayyina lahum, mu jox la 1955. Taxaw ci taxaw ay lazina xaraju min diyaarikum, ñi nga xam ne dañ doon génn. Donc ñi doon génn dañoo préparé. Kon yëpp yi dina ñëw ci préparation bi, puis ne nu ngi ci arme yi rek. Kon gis nga ci biir arme yi, langue bi nga xam ne dañ la ñuy leeralal ni la manoo génne, manoo ndono gi, manoo ko génne ci langu jàmbur. Kon kii mooy deuxième Arme bi nga xam ni par exemple nu ngi wax lisaan bi. Léegi nu ñëw maintenant ci son yi. Le son de la parole. Kii da ngay dem surat 69. Fii it Yàlla day waataat. Xam nga fële dafa waat: falaa uqsimu bi mawaaqi'in nujuum wa innahu la qasamun law ta'lamuuna aziim. Moom laa commencé ci kii aaya numéro 30 bi. Fii boo ñëwee ci son bi dafay waat: falaa uqsimu bi mawaaqi'in bi maa tubsiruun wa maa laa tubsiruun innahu la xawlu rasulul karim wa maa huwa bi xawli shaa'irin xalilan maa tu'minuun wala bi xawlin kaa'inun xalilan maa tazakkaruun tanziilun mina rabbil aalamiin. Bële noonu la ko terminé, bii noonu la ko terminé, une descente de ton Seigneur. Waaye fii danaan maa ngi waat ci yow li nga xamul, li nga xam ak li nga xamul yépp, wa maa laa tubsiruun. Ni innahu lii wax la, waxu yonent bu tedd, waaye du waxi un poète, xalaatkat boo xam ne xayal lay dowe. Du it waxu boroom xam-xam yi nga xam ni dañuy rey, dañuy sacrifier ci seen xam-xam. Muy ñetti, kon ñetti xawlu la indi. Kon da ngay gis ni mu indi lisaan ñett, daf koy indi ci xawlu ñett. Lii may def yépp nag, xam naa ni ci jamono bii talunu, waaye Yàlla moo xam héritier yi, parce que héritier bi mooy ki nga xam ni bu ñëwee rek, bu ko tiimee dina xam, mu gis bunt bu nu xaw a nu caabi ji nu tourné ko ba nga xam ne mën nga ko ubbi, nga mën a ubbi dugg. Kon xawlun dama ne yoon moo jàpp 136, jàpp muminu. Noonu la maintenant xawlu rasulul karim, xawlul shairin, xawlul kainun. Waxi yonent bu tedd, boo ko jëlee rasulul karim mu jox la 806, jox la zawq. Zawq mooy la connaissance intime bi nga xam ne boo ko amee, boo tiimee bàmmeel bi sax gis nit ñu tëdd ci biir. Kooku mooy zawq. Kon nu ne la na bachar, lisaanul bachar, nu tëgge ko programme ba nga xam ne moom la nu samp màkk bii. Boo nee xawlul rasulul karim mu jox la 942, jox la, waxoon naa leen ko isaam jox, waxoon naa leen ko mooy 23 chromosomes yi nga xam ne mooy jàpp bu góor bi, 23 chromosomes yi jàpp bu jigéen bi. Nga jël 23 chromosomes yi jàpp bu góor bi mu jox la 501, nga jël 23 chromosomes bi jàpp bu jigéen bi mu jox la 441, nga def somme bi muy 942. Kon ne lisaan taxawe ci bachar, noonu la xawlu taxawe ci rasul. Bu ngeen xoolee ci leçon yi ba kii, dama la waxoon ni Yàlla dafa boole ñaari yëpp, bachar ak rasul. Bachar mooy la réalité concrète, rasul mooy la réalité abstraite. Bu ne inni wama wa iza sawaytu wa nafaxtu, wa iza sawaytu, bu ma ko formé ba pare, kooku bachar la ñuy wax. Wa nafaxtu, ma soufflé ci biir, kooku rasul la ñuy wax. Nga gis nan ma la ko leen ko waxoon ci leçon yële passé. Bu ngeen dikkee fii da ko fa ngeen fekk mooy arme principale yi ma lay wax ni moom lay nit ki ñëwaale.
Buy ñëwaale avec kàllaam bi, mais kàllaam bi en ce moment là dañ koy diviser. Boo demee ci nu mu tuddee lisaan ba, daf lay ñetti façon kii lan fi indi. Boo ñëwee ci xawlu bi, ñetti it lañu indi. Kon da ngay gis ne am na technique bu alxuraan di dowe. Moo tax mu wax ni laa yamassuhu illal mutahharun. Daf ne innahu la xasamun la taxlamuuna azim, innahu la qur'aanun karim fii kitaabil maknuun. Fii kitaabil maknuun mooy livre boo xam ne dañ koo denc fu loxo eggul, xalaat eggu fa, pexe eggu fa. Mu ne innahu la xawla fii kitaabil maknuun, mu ne laa yamassuhu illal mutahharun. Doo ma kenn manu fa egg wala nga man ci jot lu dul nga set. Set ba Yàllaa koy def condition yi. Nga ak koo manti nekk, ak ku la manti jur, ak noo manti def, condition yi Yàlla teg, boo ko tegul doo ci dugg. Kon nga gis ni kon arme yi nga xam ne Yàlla defal tegal na ko nit ki muy wax ji, nu faram pàcce ko, mu jox lu ñaar yi nga xam ni moom la defaree it nit ki ci préparation bi. Sabaytu wa nafaxtu, jox la basar, jox la rasul. Kon bii mooy structure nit ki pourtant, te moom mooy taxaw taxawaayu abstrait, mais mooy structure nit ki, parce que charpente bi nga xam ne nit ki ci lay taxawee mooy isam bi, mooy 942. Nga jël shaa'ir kii, boo ko jëlee, boo ko defoon plus 31, mu jox la 1302 ba nga xam ne moom lan doo wax léegi. Shaa'ir mooy un poète. Kon poète mooy ki nga xam ne day dugg ci guddi gi ci xalaat, indi wax joo xam ne day yéem nit ñi. Mu ne alxuraan du waxi poète. Mais boo xoolee, mu ne du waxi kaayin, mooy jabarkat. Bu nanu jël ni jabarkat rek, mais jabarkat bi day jël 75 jox la Abdou. Nga jël donc kon nga gis ni bu nee innahu la xawlu rasul wa xawlu rasul mooy karim bi, mooy teraanga bi, mais teraanga bi mooy xàqul aksa, mooy dëgg dëgg limite. Da ngay dem ci dëgg gi ba bu sës, la vérité extrême mooy waxu karim. Tandis que poète bi, sha'ir, boo ko jëlee du ne la xalilan maa tu'minuun, pour tuuti rek nga gëm. Boo gëmee tuuti rek mën nga ko egg ci poésie. Nga jël ko, nga calculer ko, mu jox la 761. Nun la moo lay yóbbu ci da ngay boo nekkee ëwal, boo nekkee aaxir, ñun ñu ngi ci aaxir, moo lay delloowaat ëwal. Nun la lan moo jàpp allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Moo tax bu ñuy bind yépp nu ngi sukkandiku ci salaatu ala nabi. Nu ne la 764 mooy di doon awalul duxaan, mooy les premières, nan lañ koy waxee ci sax, fumée. Comme par exemple boo doon taal, jël mboob teg ci ay bant, boo ko setee ba mu tàkk, nga gis ne mboob bi buy commencé tàkk, fumée bay génn, loolu mooy duxaan. Kon fii it waxi poète mooy wax ji jëkk ci booy commencé comprendre. Waaye waxi kaayinun bi xalilan maa tazakkaruun, mu ne kii nag pour tuuti rek nga fàttaliku. Kon kaa ci kaayin ngay fàttaliku, mais kaayin pour nga fàttaliku dalay jox 1588. Lu ne la luy 1588 mooy nu la ak Attaqullaaha xàqa tuxaatihi, mooy ngeen ragal Yàlla ni ngeen ko waroon a ragale, ragal Yàlla ci façon bi ngeen ko war a ragale. Mais boo ragalee Yàlla ci ni nga ko war a ragale, mu jox la ñaari arme yi nga xam ne moom la jullit bi wut pour mën a dugg ci Alxuraan. Nu ne ban? Nu ne mu jox la kashf, jox la fathu. Boo nee kashfu, mu jox la 1100. Nga ne fathu, mu jox la 488. Nga def somme bi, kii di 8, kii di 8, kii di 5, kii di 1. Kon gis nga kaayin bii nu naan la un sacrificateur wala un ab jibar, moom dafay moo lay jox 76, jox la abdu. Or nee naa la abdu mooy le serviteur, mooy ki nga xam ne day teg benn tànkam ci bachar, teg benn tànkam ci rasul. Kooku rek mu lay Yàlla ubbi ñaari yépp, jël ko te du beew. Kon ñaari division yi nga xam ne wax ji am na ko, wax naa leen ko. Mu daf nuy deseel maintenant. Kon lan la nu tegtal, lan la nu Alxuraan di tegtal? Yàlla dafay wax ci surat 3 Al Imran, verset 64. Lan la Yàllay waxe? La création d'une parole commune, wax yoo xam ne ñépp dañ koy bokk àndandoo, pour l'entente et la création universelle. Parce que Yàlla ba muy bind daf ni dama bind une communauté unique, après ma tas leen ba pare ni reformé wu. Mais pour nu reformer wu, nu ne la bu dee 8 milliards d'âmes sur terre fii lu toll, y a au moins 4000 dialectes te nu war a déggoo. Kon principe bi nga xam ne ci la ñu war a mën a déggoo, loolu la mag ñi teg plan. Te bu nuy dog lu nuy dog, ma leen koy gën a expliquer. Kon Alxuraan lan la wax? Qul yaa ayyuhal kitaab taalu illa kalimatu sawaa'un baynana wa baynakum. Daf ni yéen waa ahlul kitaab ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo livre bi, Yàlla daf leen di woo ci benn wax boo xam ni ñépp a koy bokk, une parole commune boo xam ne ñépp dañ koy bokk. Dañ koy bokk nag ci sama digganteeg yéen ak seen diggante yéen. Moom ngeen may jaamoo, moom ngeen di déggoo it ci seen biir. Kon dans l'axe vertical baynana, dans l'axe horizontal wa baynakum. Kon kalimatul sawa un bii, boo ko calculer mu jox la 403, jox la islam. Kon ñu ne la islam bii moom lanu màndargaale it la première génération, parce que dañ la ni première génération dañu wàcce Aadama sur des millions d'années. Aadama di 46, bi nu egsee ci Firawna lañ ko dagg muy 406. Nga jël 406 plus du moins nu rey Firawna indi Moussa. Dañu rey Moussa 357. Nu ne la kon Adama ba yonte Yàlla Moussa mooy la première génération. Moussa moo génn Afrique, Mais sinon toute la civilisation du premier ba bi Moussa di génn, Afrique la passé wu. Nga def somme bi, 357 plus 46, mu jox la 403. Kon mooy xam-xamu première génération bi. Moo tax ma ni la képp koo xam ne manoo wëlbatiku delluwaat ci première génération bi ci jaamu Yàlla ba Yàlla yóbbu la fa, doo mën a indi lu bees. Kon kii mooy arme yi nga xam ne moom la Yàlla jox kii. Yàlla kàllima la jox nit ki. Kàllima, ma ne la langue bi la et le triangle vocalique. Nan la yëpp di bouger air bi pour mu génn nekk wax. Ma jox leen bi nga xam ne mooy làmmiñ bi, jox leen bi nga xam ne mooy air bi. Ñett yi bu ci nekk dañ ko ci indi ñetti façon. Yàlla ni nag yéen da ngeen di àndandoo wax benn wax boo xam ne yéen ñépp a koy bokk. Wax boobu nu war a bokk moo tax nit ku ñuul ki coupé civilisation, tëdd programmé ko ba pare, tëdd di nelaw di xaar signes yi ñëwaat pour mu yeewu. Ma ne la 2024 bii egsi na. Kon nu ngi dugg 2025. Nan la ñu war a def ba peuple mën a comprendre que seen fonction ñoom nekkul wut alal, nekkul di xeex ay poste, mais plutôt mag ñi leen nu bàyyi woon nu eggale ko? Te tout le temps yéen a ngi koy ja wax ci kii bi: il parti li maa wax xawal xaatimi li maa sabax, ubbi li tëju woon pour mottali li jiitu woon. Loolu la noonu fi mag ñi tegal, te loolu laa bëgg a waxtaan ak yéen. Kon pakk yi wax naa leen ko, arme yi wax naa leen ko, mu des organisation bi mooy nekk suñu prochaine émission. Ma wan leen seeni maam yi nan lañ ko organiser ak nan lañu njuuyee nit ñi ak nan lañ leen jox ba ngeen war a wëlbatikuwaat nekkaat fa ngeen nekkoon. Mbañ gi nga xam ne tubaab yi dañu ko bañ ak naar yi, kooku complexe de refoulement la rek. Waaye ñoo leen gën a xam ne billaay bala muy yàggati tubaab dina bëgg wuti nu muy ñuulale boppam wala naar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.